Loo fi def?
Ah?
Loo fi def fii?
Dañ maa jàpp.
Ba ñeme nga lu metti? Tey duma la may dara.
Ah? Pénitencier. Pénitencier. Fii mënuma fee nekk pénitencier. Pénitencier. Sama xarit Adams, léegi moom sama waay dëgg nag. Waa Adam, lan moo la indi fii ci prison bi? Ah?
Bàyyi mu sedd.
Eh, wax ma nag, yow sa gaañ laa nag.
Bàyyi ko mu sedd booy.
Man moom ñaari mbir laa jàpp moo la indi fii, ñaar. Adam, dangaa for alalu jàmbur ñu jàpp la indi la fii ndax dangaa jege suuf. Ñaar, nga sàcc gaz ndax yow moom jotoo armoire jàmbur. Ay gaz ak mbaa nga for rek. Waxal rek. Waaye bul ma nëbbu. Ata moo na mi waxal.
Sama xarit. Dama xëy nit door ko mu dee.
Lan? Xanaa xale la?
Njool ba si kaw. Dam kaa dóor mu dee.
Ah, ba nga koy dóor daa tëdd?
Am tëdd.
Taxaw.
Kuu laa ko jox.
Ada, man doomu géwél laa, jàmm rek laa xam. Sa tànk ci kanam. Tegal, waaw kay. Waaw. Léegi sa ñaari loxo yi na nga mel ni ku ñu mënati. Waaw kay.
Nii ah.
Waaw.
Waaw.
Te nga naan Pepe Kale prison.
Pepe Kale prison.
Pepe Kale prison.
Pepe Kale prison.
Rebeuss wala Camp Pénal.
Pepe Kale prison.
Yow sa tànk yi mënta jóg, mënta jóg tuuti.
Nii la.
Waaw, da ngay daanu xanaa.
Nii. Yaa ma gën a xam.
Amoo assise.
Pepe Kale prison.
Dafa ndànk, dafa ndànk, boo amul assise ma téye la nii.
Dama.
Aca, Pepe Kale Rebeuss wala Camp.
prison.
Da ngeen ñoo moom, mënoo leen tëj seen làmmiñ.
Xam nga ne su ma teeloon na xam na célibataire may jël ci fii, du ma génn kër Paate Sène. Ngëj yow sa morom marié yëpp dem nañ ñibbi, ñu taala leen cuuraay ñu tëdd noppalu. Ah, amoo koy gàddu ku dul jogoy seen, loolu ngay tiitaroo. Ah, may def ak sikkimu célibataire am bi. Su may génn di la weeja yow xàmmee naa la yow.
Jogay Sène. Jogay Sène.
Seen caale.
Mën nga génn, vous êtes libre.
Ah?
Ma ne mën nga génn, vous êtes libre.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Baytir Sène, jërëjëf sama baay, sama barke baay. Adams, maa ngi lay ñaanal Yàlla, yàlla na la Yàlla génne fii nga nekk ba nga delluwaat sa njaboot. Man nag dégg nga ko, am naa liberté, maa ngi dem. Yàlla na la Yàlla jàppale. Kontaan naa ci yow trop.
Bu dem bàyyi ma fii.
Adam, ñaanal ma jàmm. Xanaa déggoo li ma la wax, ñaanal naa la Yàlla sunu borom. Toogal xaar sunu borom. Fii dëkkuma fi. Ah, war ngaa sant Yàlla ba ma fi nekkee ba léegi yaa ngi lekk lu baax. Sa biir baa ngi nii génn te am nga yaram. Baal ma dem.
Dama dem, bu ma def nii tamit.
Ah, Adam, ah, gis nga, xamal lu ñu la waxoon nag, may ma dem, ma dem de.
Bu dem bàyyi ma nii.
Ah, damay dem nag. Dama lay witti, dama fay dëkk. May ma dem waay.
Ah, doom de.
Adama, doomu ndey ak doomu baay
Doom de, yaa ngi dem de, bàyyi ma fii.
Ah kay, Adam, tegal fii, mi ngi may woowaat waay.
Ah, doom de.
Eh, yow.
Doom de, jàpp si.
Ah, di ñaan Yàlla sunu borom, ñii ne ci prison yi, Yàlla na leen Yàlla génn ñu dellu ci seeni njaboot. Te la fa ne, Yàlla na umpop jaam. Ay waay waay, la fële ngër waay. Sénégal war nañ koo delloo njukkal de.
Billaay.
Gone gii, gëwma nu amatu ko ko mën a remplacer. Fanweeri bit ak ñaar la dugal ci équipe nationale. La ilaha illallah. Waxuma la dara waaye 2002 bi weesu rek. Contre Suède. Ndeysaan, match boobu yaakaar naa ne boobu ngóor gone la sax, 2 at la am.
Déet, ñett.
Kon sa maama la ko nettali. Sa waay Henri Camara ba mu départ wuti camp ya, Suède yëpp topp ko. Koroog la Henri korosete génn wala Suède yëpp wuti tribune ba. Henri nu ko pëy ca camp yi rek daal di départ war tribune ba. Ak mën a sibile di daw rek def ni mbubb mi.
Fenn rek nag laa ko xaw a mere fenn contre Danemark bal ba waroon dëgg mu Turquie la nga dëgg. Yaa fàtte wala de Turquie la naar ya ñoom Assane Sass. Waa Henri lu la téye woon?
Moo ma jaaxal ba léegi.
Te bal bi daanaka dugg ma nga ci ligne de corner ba dugg na. Man demoon naa ba defee ne yaayu ngóor mi daanaka Henri Camara. Wallaay ndax foo ko fekk set ba lay sol set ba rek. Ey waay. Ndeysaan.
Maa ngi kontaan bu baax si ni ngeen ma teeruwee nii.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Nag dafa am lu mu fi andi woon. Waaw, mooy sa doom bi mun na football trop.
Ngóor.
Waaw, demoon plage fekk ko foofu.
Dëgg la.
Moo xaritam yi.
Dëgg la.
Mun na football te moo tax mu bëgg ko dimbali pour mu dem. Waaw. Waaw, dama ko bëggoon yóbbu extérieur, xaw ma loo si xalaat.
Extérieur moom ban équipe la?
Mooy bitim réew.
Ah Henri foofu moom danga may baal ndax sa jataay bii mooy ñaareel jataay yaakaar naa ci kër gi. Ñi fi njëkkoon a ñëw nan ay do ay rakke Adama Barrow lan ne dañuy yóbbu ngóor ba yóbbu samay 800 000 loolu ma dugal kaso. Moo tax waxi wax yóbbu daal. Bàyyi fi ngóor.
Mais non, attends, kii Henri Camara la, l'international sénégalais. Xool ko su fekkee xàmmee woo ko kii. Non, attends, attends, je t'explique juste, attends. Namul lu bari quoi si xaalis dañu gis sa doom mënoon nañu xool keneen quoi, daf ñu intéressé, jàppale rek lañ si jublu.
Doom nay Messi, kii nay Messi, dégg nga ndax mas ngeen gis gone ak géwél gu tekk ci football? Ah ñun ay ndënd lañ xam ak i tama fecc lañ xam ñun seti béytiir seen lan ak i doomam. Laajal ma gone ko fi tàmbale woon doomu coon sekk ji waali demul Italie ne day football fu mujj ci ndënd yi ñun ndënd lan xam point barre boo mu bàyyi di wokk ci mbooloo nga dégg nga aar daal yooyu moom kii ko daal.
Li ngay wax ak li am du benn.
Loo ma wax bëkk Demba Njaay bul jël ci benn risque ci sa vie da nga fàtte yooyu.
Ñi ngay wax noonu ay doomi bitim réew lañ, kii ci dëkk bii la dëkk. Sagal ñu sigil ñu bu duggee ci kër gi ne day seet ngóor tey xanaa chance bu taxaw a ngi noonu.
Li ma la mën a xamal bu dee day yóbbu di yóbbu rek na yóbbu Doudou ak Madior.
Eh Doudou demul de.
Ana ko wax loolu? Ana ki wax loolu? Ana ki ka wax? Ana chinois kër sa équipe nationale? Sayu sew ngëj ar bismillah aca.
Mais de toute façon diñ fi jaaroon pour dimbali rek, y a pas de souci.
Waaw baax na lay ko lekk leen rek, lekk leen na ngeen fi jaar. Ah lekkal ganaar la de, ganaar la xam naa la nag seetaan naa say regroupement na ngay def ginaar ci wer seer ya gore gi aka saay saay ci poulet. Laa ilaaha illallaah. Ay Henri kan moo na la Henri day lekk kaani? Kan moo na la Henri day lekk kaani? Ngëj waaye ngóor looy jooy? Danga ma bëgg a dugalaat prison. Bu yeboo nga toog de nga mën ne garde rapproché. Waaw Madior.
Waaw.
Waaye yow bagage yi ma fi bàyyi moom ba ma nekkee prison ak li ma ko fi bàyyee lépp benn la yow jaayoo dara.
Kan?
Xoola jokkeer yeeg mayonnaise yi, xoola ajaa yi. Waaye yow loo jaay?
Jogay jaay naa.
Loo fi jaay?
Da nga naan li ma jaay bariwul.
Yow jëleen taabal ji yóbbu ko prison di jaay prisonnier sax moom moo ma gënal.
Jogay ba tey.
Ah ñàkk nga njariñ torop nag yéene woo ma de.
Waaye jogay yow ma laaj la. Nan laay jaayee xale jigéen ñi ñëw fi di jaay neex tonton jogay lii laa bëgg jog su lii laa bëgg di jaay neex. Lan
Lan ku la ko wax loolu lu soyoon?
Ay yow yaa ko def.
Lan ma soyoon? Waaw loo ma ci nettaliwaat.
Yow jaayal ngay may xale jigéen ñi.
Waaw baax na baax na nit da ngay yéene sa moromu jullit mbaa sa mbokk waaye teg fi loo fi jaay benn pot socopin. Benn socopin.
Waaw da nga xeeb benn boobu yow. Yow bi fi nekk ba léegi yow ñaata nga jaay?
Yow bàyyi woon fi mbay fay sax moo tane.
Kan?
Mbay fay mu sëgg moom sax bàyyi woon ki taabal ji sax moo tane.
Essayé ko.
Waaw may ma place bi génnal.
Nga ni?
Génnal.
Xanaa tey laa mën a génn.
Moo benn njëriñ. Yow demoon ca menee bari yàlla di daaneel dal ba.
Waaye yow jàllal.
Moom moo gënoon ci yow.
Jàllal.
Moo benn fulla. Yow lii xam naa bu doon lekk mëq nga ko bu yàgg waaye heureusement ba mu safee. Ngëj.
Ndeysaan yow ma dama la yërëm. Waaw ma maa ngi ci biir.
Waaw baax na demal demal comme mënoo jaay dara demal. Moo benn njëriñ benn jokket sax mënu Madior mënu koo jaay. Ay xale yu jigéen ñoom tamit da ngay waar. Koo ci doxaan mu waxtaane ko ay xaritam, koo ci doxaan mu waxtaane ko ay xaritam. Te to jógee moo may doxaan may dama jokkeer. Loolu lu ci wax lu ci wax ñu may sinap. Leer na mën a Madior doxaan na ci kenn ndax lu tax jaayul.
Sant yàlla bu baax. Waaw mais man am na ku manqué fii de, mi ngi fi waaye néew fii. Loolu mu jaaxal quoi. Jogoy.
Ah présent.
Jogoy dama laa déggul fenn de. Yow nag laa dénkoon kër gi parce que après man yow yaay kilifa ci kër gi du yaa ko daan yàgg wax. Voilà, maintenant fais-moi un rapport, je t'écoute.
Eh pa bi nga demee kër gi moom neexoon na waaye tonton Jogoy mii.
Paate mu nit moom bu xasee ba tukki moom munoo xam sa kanam xam sa ginnaaw foo nga umpale. Ah, munoo xam lépp nag yow itam.
Moo tax ma lay laaj.
Ah, yow de.
Mais Jogoy, man damaa gis nga calme sax, yow dama daan ñëw nga animé yëngal ma, mais tey nu mu demee loolu du xew.
Wax dëgg.
Soppeeku na de.
Kon de gaaw.
Leçon bee moom sa formation la nag, yàgg yàgg nangu.
Ah, xam nga ne boo xasee ba am doom ju toll ni ngóor li xale yi naan da ngay sensé régime bi, moo tax ma sensé régime bi ni koy tempo tempo rek ndànk rek àdduna mu solo.
Leçon su.
Ah, alhamdulilah, c'est pas trop tard ah.
Wax dëgg Yàlla. Père Jogoy, après am na film policier bu neex bu war a am, doo ñu dem seetaan.
Wala.
Film policier bu neex.
Ay, baal ma xaar mi kay. Ngor mooy lii bu def supp bu tuuroo sa kaw nag.
Ndeysaan. Jàmm neex rek jàmm.
Yéen ñëw leen ñu dem fële ñu dem.
Ah,
bokkoo fi ñëwal.
Bismillah, jege si leen.
Yow moom dama bàyyi ma reer.
Ñii ñoo bëgg boolu ma.
Ma wàcc.
Kii Duudu. Neel chinois boobu joggi na ma ci we. Ah, baax na ah. Yow xanaa sorti nga jëm.
École de laa jëm, sotti seddaay bi foofu gis.
Yow nii ngay jànge. Kër Pata seen da bag dina fa yéex a ñëw. Jël sa tubay sol ba mu fees di wécc na da ngay jànge. Yow directeur ba la jox certificat sax dañ ko war a pelante. Lii xool ko réew ba dof nag.
Wuy sama ndey bin faal bin faal. Bin faal bin faal may ko tuuti pomme de terre bin faal bin faal bin faal bin faal.
Kii de père Jogay bin faal bin faal bin faal. Bin faal bin faal bin faal bin faal
Kon yooyu. Mayonnaise bi mu ma jege.
Kon Kayta Kayta ñaq yu génn ci man.
Waaw.
Jàppale des ma la ma gëj a dara.
Kontaan naa.
Xol sedd na. Doom am nga talent, baat bi baax na.
Amiin, jërëjëf.
Te nag dinaa la wax ne la Sénégalais yi jëwee de.
Ndeysaan.
Poñe nga réew mi ci ambiance.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xale yëpp la bëgg.
Jërëjëf papa.
Dem asifo.
Kontaan naa.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Doom da may fàttali lu bari.
Ndeysaan, dama ñëwoon nii moo loolu moo ma indi fii sax.
Ndeysaan.
Ndax ñaar ñi macha Allah. Dama am tournage clip. Ma gis ni ñoom ñaar am nañ talent. Macha Allah, moo tax ma ne xaaral ma ñëw comme yaay kilifa. Ma ñëw waxtaan ci ak yow pour nga bàyyi leen rek ñu ñëw jouer ci clip bi parce que ñoom laa sentir. Parce que dañoo mën fecc. Dañoo am talent te bëgg naa sama premier clip bi ñoom ñu def ci du doy waar. Ndax clip bu Bin Fall la dafa mu yëngal.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Doomu dimbali ngir Yàlla bii paana nga bàyyi leen fan yii yëpp nit ñaa ngi ñëw di ñu seet soxla ñu nga ne duñ dem ba ci kooku bëggoon ma yóbbu ma football bii nag mooy sama dernière chance.
Loolu ak lii bokkul. Football ak waaye fecc bokkul. Yéen bu ngeen feccee da ngeen a war a fecc ndax fecc nekk seen deret ak way. Kuy seen baay.
Joge seen.
Kuy seen maam. Baytiir Seen. Waaye yéen bu ngeen woyul kuy way.
Baytiir Seen mooy seen maam.
Moo ma jur ma jur leen.
Li moo tax ñu am talent. Li moo tax ñi dañu mën a fecc. Baytiir Seen reefaan. Loolu suma maam moo ma doon wax histoire am.
Ndeysaan.
Dégg naa moo dàqoon fecc. Kooku bu seen maam bu ne woon der. La ilaha illallah, moo tax booy man daal clip bi yéen laa ci sentir.
Te nag loo ci xamul alaaji.
Waaw.
Ñii seen maam passeport ko tere dem Burundi. Le Burundi yee ñëw Réfane di ko jël si.
Ca Alpha Blondy.
Alpha Blondy man. Ah, gàttu xalaat. Dégg nga moo tax fi mu nekk nii kii seen mbokk la. Xaw ma ku la wax loolu waaye kooku mag la ko xam Réfane la nag. Kon say maam dañoo dëkk Réfane.
Te sama maam dëkku Réfane, sama rakki maam moo dëkk Réfane.
Ah, sa rakki maam. Kon kay yow xale yi ay mbokk ngeen rek.
Réfane
Jàppale leen Kayta. Alaaji Kayta mii nag alaaji nag jàppale leen ko nag. Waaw kay. Yow sa maam moom nu mu tudd?
Sama rakk maam mooy Mbay Fay, moo nekk Réfane daanaka moom moo ñu daan xamal Baytiir seen maam macha Allah mu mënoon fecc lool. Sa maam moo tax booy da nga war.
Feeb Kayta ngëj. Ah, kon daal li ngay lem-lemal lépp ndekk sëtu Mbay Fay nga naka jekk jëmmi Mbay Fay nga yor, loxoy Mbay Fay, yeeli Mbay Fay, dënnu Mbay Fay, bàyyi woo dara jarta defar kol, bàyyi woo dara ci Mbay Fay. Seen maam daa mas a am talent.
Comme méchant la woon. Di way naan une fois une fois di changer baat, dafa na du ma la xàmmee. Famille ba nga bokk xam naa ko. Ba pare nag li gën a garaaw mooy sàcc gi nga sàcc nag sama feccu baay. Ah, sa maama ko fecc sàcc jox leen ko. Fecc maa nga sonaaf ñu teg de. Mënu leen ci dara. Waxuma la dara, mais bés gis nga sama ñaari doom yii. Ñii. Xam nga ne sama ñaari doom duñ feccal sama sëtu noonu baay.
Nga teg ko fan?
Ma la.
Nga teg ko fan? Ah, bonsoir. Jeune homme, comment ça va?
Ça va.
El Hadj Keita.
Ouais, El Hadj Keita.
Mais sachez que sama jabar, elle vous adore. Vous chantez très bien. Nga ne lan?
Yow xam nga kii.
Kii mooy El Hadj Keita, ñoo bokk ay maam.
Sëtu Mbay Fay.
Waaw.
Ki rey sa baay, takk sa bàjjan, kooku ngay félicité yow.
Jóge, toogal. Écoutez, mais je vous en prie, toogal, toogal, toogal. Prenez place, prenez place. Écoutez, vraiment sa maam bi ngay wax ak Mbay Fay yëpp. Du sabar ak tànn béer yooyu moo leen daan boole, fecc yooyu rek la, mais ñoo doon ànd tout le temps. Te concurrence su xale la woon, ça n'avait pas d'importance. Mais moom affaire noonu yooyu la ko def. Mais écoutez, franchement, xale yi teg naa leen ci sa loxo. Lenn rek, je suis exigeant en matière d'art. Il faut bien les payer et bien les traiter. C'est tout ce qui compte. Mais à partir de maintenant, lépp loo soxla, waxal ak man, maay seen manager.
Inch'Allah, merci beaucoup.
Vous avez mon feu vert.
Merci beaucoup.
Merci et bonne chance pour la suite.
Merci beaucoup.
El Hadj, mbalaxal ñu dem.
Foo ma yóbbu baax.
Doom boo xamul luñ ko bootee, moytul di dox ci moom lu ñaaw ñaaw, ndax Yàlla noppi na, def leen nànk.
Ba nga aw rek, ba nga aw.
Def leen nànk.
Paate, bëgg naa bala ngaa defar doos ñu waxtaan. Paate Seen, man danga maa ñàkkal fayda. Yow daal bala ngaa mën a wax rek say doom toog nga di ma waye di loo. Waxuma la dara, sëtu Mbay Fay ñëw ci kër gi ngay valider ay waxam di invalider samay wax. Pour lan? Mais Paate, yow lan lañ bokk? Lan lañ bokk? Man kër gi dootuma fi dara, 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 dara. Ndax yow, yow lan la?
Da nga bëgg a xam lan la?
Waxal.
Dinaa la wax lan la. Da ngaa def yëfu ñàkk fayda, moo tax ma traité la comme ku ñàkk fayda, comme xale.
Kan?
Yow Jogoy. Yow Jogoy, ñaata yoon nga fi ñoddi di woote naan waaye man kilifa laa, boo fi nekkul maa yilif kër gi. Ah, ma dem mission quelques jours, nga def toutes les bêtises du monde. Dugg nga fi prison. Waaw.
Prison?
Yëg naa lépp.
Yow am nga doom ji fen yow.
Yoon nekku si.
Am nga doom ji fen.
Bu la neexee. Jogoy, truandé na la 800 000 francs wu jàmbur yu ñu la dénk. Ay soi-disant Gambien, xaw ma fu ñu jógee di woote Gambien. Accent gambien ak yomb. Ñëw truandé la yóbbu 800 000 jàmbur. Du loolu moo la dugal prison. Ah? Henri Camara. Henri Camara, icône du pays. Koo xamante ne Sénégal lañ koy namoo. 99 sélections, équipe nationale. Fu ne football na fa. Mu ñëw gis Ngor, yéene ko talent, yéene ko jàmm, yéene ko football, mu yóbbu ko bitim réew pour bu dellu see teral la. Tu n'es même pas capable d'assurer ça. Fu la xale yi yaakaar rek nga tas seen yaakaar. Waa pàcc seen jox la boutique, diggante ma dem mission ak ñëwaat nga màbbal boutique bi. Ah, Elena bi nga xamante ne bitim réew la jóge, gis la, bëgg la te Yàlla rek a tax, ëppale woo ko dara, amoo loo ko mën a jaay, amoo loo ko mën a jox. Nga rus ko si.
Paate, du jeex.
Jeexul.
Jeex na, day jeex.
Ñemetul sëgg sig, ñemetul siggi sax si kanamu Adja. Bu génnee si mbedd bi, naw la ñu jigéen ñi sax di ko xoolee ay bët ndax yow.
Paate, ndekkil bàyyi ma.